Ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey fàttali askan wi ne tey la ajjuma. Yére bu weex baax na, yére bu bleu baax na, yére bu marron baax na, n'importe quelle couleur, couleur boo sol baax na, yére bu ne mën na dem juma, waaye nag ne yiw te sell. Kon naka mbokk yi, ngeen pare ko bu baax, waajal ko. Kon nag mbokk yi, 00,37 11 ci ajjuma ji, 00,37 11, parole aux auditeurs ci waxukaay bi, tonton Ari, ci jàppandal gi Alioune.
RFM daal.
Voilà, jërëjëf kon Alioune. Kon naka mbokk yi, ligne baa ngoog ubbeeku na, mu mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, Karamoko, yow gëj naa la gis di.
Alhamdulilah.
Gëj naa laa dégg trop dem.
Na nga ci boole ak sangu set. Dem juma, yére bi bu setee lépp set. Te nga amu sobe, looy defi juma?
Waaw, loolu day ma ca jaaxal. Oustaz Alioune Sall yàgg na koo wax, oustaz Mor Thiam it yàgg na ko wax. Voilà, kon nu ngi lay déglu Karamoko ci ajuma ji tey, bismillah.
Li nga bëgg a njëkk a wax ci ajuma bi mooy nañu ragal Yàlla.
Waaw, surtout, surtout.
Ndaki tonto. Ajuma Sénégal yi ni ñu koy waajee amu na lu takk. Kon jikko boobu ñu yore ci bisu ajuma di préparer demu juma julli ji jokk lépp Yàlla, nañu ko nangee noonu. Nañu ragal Yàlla.
Waaw, surtout, am na solo.
Altine, talaata, alaka, àllarba, alkames.
Non, sote nga, sote nga kii Karamoko. Altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, noonu la. Da nga juum nag, nga baal ma ci jubbanti bi ah.
Ma ne kolale, gis nga li may wax ngi nii, man nekk man fa bul ma corrigé ti nga. Li nga wax kam naa ko.
Waaw, dama lay mottal rek, nit matul, doomu aadama matul, nit da nga wàññi juum.
Ma ni mot na, ma ni mot na sikk ak barke bu ma ko wakkati.
Waa léegi répété waatal.
Wakkuma.
Yaayey mos.
Doo sama papa, doo sama yaay.
Waa kii Karamoko, da nga wax léegi wax ju am solo ci ajjuma. Tey nag la ajjuma, nanu bëpp xol yépp.
Ma ne sama xol bu ma koy ubbi yow yaa ma koy wàkk.
Waa léegi yow la ñuy déglu, ñëwal.
Waaw, li nga bëgg a wàkk mooy dëkk bi, ni nga def ak ni mu wàkk ngir Yàlla ak yonent bi. Est-ce que mënu nañu de saraku ngir Yàlla? Léegi ñu def leneen, ñu liggéey dëkk bi, ñu bàyyi politique. Ñu kaar ba campagne jotee ñu wakk wakku politique. Mais bu campagne jotee ñu ngi koy def, ñu defee léegi passé na. Nañu def leneen, ñu tabax réew mi.
Léegi joxeel idée par exemple comme lan?
Ndox.
Waaw, ndox, waaw.
Courant.
Loo wax ci ndox ak courant, c'est-à-dire maanaam?
Ndox amu na gox yu bari amulu ndox. Sénégal dëkk yu bari amulu ndox. Ndax lan? Nañu wax lu takk ñu lijjanti loolu.
Ah, d'accord.
Et lu takk courant bu coupé ndox du am.
Ah, waaye nag ndox mi courant bee yor ndox mi tam.
Lu takk société yu mag yi am seen courant bopp te waa ndokk yi mënuñu am seen courant bopp.
Waaw, loolu it xalaat la tam.
Te ñu ngi ñuy fayeeku suñu kaalis, te bu fekkoon ne facture bi da nga changé du changé. Kon kay amu na lu ñu war a wakkataane. Dëkk bi fukk yoo jël juróom-ñetti yi liggéeyu ñu, kay ñu gontuñu. Nañu ko wakkataane.
Waaw, Karamoko, amoon naa benn xalaat, dama ne woon boo duggee danaa la ko laaj. Est-ce que tey xalaatoon ne par exemple député yi nii, maanaam bon nu leen di compal, maanaam xaaj seen salaire la ñuy am par weer, jàppale ko askan wi, maanaam tabax ci ay l'hôpital, tabax ci ay l'école, dimbali ci ñi bëgg a faju ak ñen yeneen ak yeneen yoo xamante ne ni tey, est-ce que loolu du xalaat?
Wakal ak yow, wakal ak yow ba pare.
Man ci lan?
Wakal ak yow.
Pour sama salaire nu xaaj.
Noo fayul, wak leen ak yéen, saagane nañ la.
Ah, d'accord, kon ak yéen donc damay wax li Karamoko wax, parce que tam aussi sama xalaat rek laa yor di doon ci waxtaan ak Karamoko. Bu fekkee nag da ngeen toog foofu ngeen toog naan ma ak yow, yéen it ak yéen, voilà.
Sénégal, député Sénégal mooy koo xamante ni mosulu kay, mosulu gont, mu kay nekk millionnaire.
Waaw, bari na fi.
Nga yaakaar ne duñu kaaji dara, ñii li nga ciy rey seen bopp, nga yaakaar ne pour jëriñ askan wi la. Kaay ma jëriñ la, nit dina ci keek. Kaay ma liggéey la, nit dina ci xulo. Kaay ma jàppale la, nit dina ci ndël ay ndënd di ay sabar yi di def keneen.
Waaw, loolu lay kiiwul.
Seeni bopp lañu fi nekkal, bu ci kenn yaakaar lu bees. Am oto, passeport diplomatique, salaire ay millions lañ ci jublu. Ku ko laal ñu ñaanal la nga dee.
Waaw, loolu day leer na. Yaakaar na ne nag bu fekkonte ne xalaat bu rafet la it, amuñu ci yaakaar ne benn député dana nangu nu laal lenn ci salaire am ngir dimbalee ko askan wi, surtout sax ñenn ci ay néew gi doole yu ni mel te tey.
Loi bu ñëwee, kan moo koy wote? Du député?
Ñooma wala.
Loi boobu bu ko yóbbee assemblée, benn député zéro wote lay am.
Ah, kenn du ko wote daal.
Kenn du ko wote.
Waaw, te it président mënut a jël décret directement.
Loi assemblée mu nga wote loi.
Ah, baax na, baax na. Kon voilà, kon Karamako, ñu ngi lay jaajëfal.
De rien.
Yàlla na Yàlla neexal tey sa journée.
Oh, doy na, doy na.
Waa déet da.
Doy na, doy na. Bu ma gërëmi, bu ma ñaan kam naa la sa ñaan bàkkul, bu ma ñaana la.
Waa baax na, li ngay ñàkk ker.
Waa kam.
Waa ba tey jërëjëf, yow loo wax baax na. Ñëpp xam na ne fa ngay commencé sa mbalax ak fa ngay daaneele maara day taali, waaye nag pecc mu ne am na ndaa tëy. Kon nag askan wi fii nag la ñuy daal di taxawee ndee ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, tey ñaanal na ko sunu naatango yi fi daan bokkal di liggéeyal. Wax dëgg fa Yàlla, bokkoon na ñoom maanaam milieu bi, Yàlla def nu jóge fi, nu di leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana te yeexanu. Kon naka mbokk yi, taxaw jot na. Alioune dem émetteur coupé lépp rek mooy li ci des. Xamuñu ndax pour la moo la yóbbu wala Mbay Fall. Bu la neexee mën nga dox nii rek, jëlal corniche bi. Voilà, boo demee daggal lépp ba subax jàmm. Allez, bye, merci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.